وسيلة في الدنيا وآخرة سوى الذي ساد
من يمضي ومن
Mustafa ram jaam ya سوى الذي ساد
من يمضي ومن
Mustafa ram jaam ya سوى الذي ساد
من يمضي ومن
Mustafa ram jaam ya سوى الذي ساد
من يمضي ومن يأتي.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Suñuy mbokki groupe Alxadaratul Malikiya, ñoo ngi nuyu mbokki groupe bi ñëpp, di wàcc kenn ku si nekk wàcc waayam, di baal àq ñëpp tamitam, di baalu àq ñëpp, di jël nuyoo bi di ko teg si le président Jibril Faye ak mbooleem ñi nga xamee si ni ànd nañu ak moom liggéey bi. Su ko defee rek, xam naa ni ñuy tatagal ak di dalal gan yi nga xamee si ni yees nañ ci groupe bi, waaye yeesuñu ci mbooloo mi, ndaxte yitte ji ak doxalin bi ñoo ko mos di bokk naka jekk, macha Allah. Aywa, su ko defee mbokk yi, comme ni ñu ko waxee léegi rek, xam naa di wax ñëpp ñu dal ak jàmm, di jéggalu tamitam si dog-dog boobu. Su ko defee al ustaas Mouhamadul Amin Samb moom itam ñu ngi koy dalal ak jàmm, moom it di ko wax bismillah, ahlan wa sahlan. Su ko defee rek, xam naa ni mbokk yi dañuy daal di jël sañuy waxtaan sof ko si li ñu sosoon. Xam na ni ñu ngi si matière bii ñuy wax at tasawuf. Sañu leçon yi mujj yi ñuy mujjee def ñi ngi nekkoon si ahamiyatu tasawuf, mooy importance su tasawuf. Mu mel ni leçon boobu bi ñu fi mujjee def, foofa leen doon jeexale si ahamiyatu tasawuf. Mu mel ni rek kon dañuy daal di sofaat sañu kàddu si loolu, fas yéene continuer waat tamitam si li nga xamante ni mooy importance ak avantage ak njariñ ak tamitam tasawuf am gu mu am solo, mbokk yi. Su ko defee mbokk yi, doon nañu wax tasawuf moomu nga xamante ni tegtaloo nañ ci ay tegtal yu baree bare si alquran ak si sunna, luy wane ni tasawuf nekkul lu bees, waaye tasawuf lu yàgg la, waaye tasawuf itam lu cosaanoo la si cosaanal diine. Loola waxoon nañ ci lu baree baree bare, mbokk yi. Waxoon nañ ci tamitam ni kat nekkul loo xamante ni bu beesee si aw tur moom beesul si jëf. Te su fekkee tasawuf biddaa la tamit, waxoon nañ ni kon day alquran biddaa, kon day tafsir alquran biddaa la, kon day lii nga xamante ni mooy matière bi ñuy wax fiqh biddaa la, waaye mbooleem mawadd yu baree bare mbokk yi si diine dañuy wax ni kon loolu biddaa la. Ndaxte bi yenente bi di dund xam nañ ni baata feq amul, donte attey feqang fi, waaye tur wa moom amul. Waaye noona tamitam mu nekke woon noona si aw ay jëf, noonu la tasawuf nekk woon tamitam si ay jëf, donte tur wa nekku fi woon. Su ko defee nag yooyu yëpp it nag yaataloon nañ ci suñu waxtaan yële jàll si lan mooy tasawuf biñ koy wax door. Su ko defee nag xam naa ni ñu delluwaat di continuer ak yéen si leen doon wax si tasawuf, njariñ li mu am ak defar goo xamante ni tasawuf wala mutasawif yi dañ ci soobu ngir nekk di ñoo xamante ni dañuy jeex tàkk si diggante ak seen borom subxanahu wa taala. Loola dañ ci daanele woon sañu kàddu gu mujj, bokkoon na si mooy tudda Yàlla, tudda Yàlla gi nga xamante ni dañu koy jagoo ñoom ahlul mutasawwif si di bàkk Yàlla ba yëg am yëg-yëg boo xamante ni seen xol yëg-yëg bu kawe lay doon, ba seen xol dafay nekk xol bu laab, xol bu set, xol bu sell, xol bu mucc si yépp yoo xamante ni dafay màbb jëfi jaamu ya, jëfi jaam bi saa bu ko digalee ak boromam si jaamu ko, ngistal, rëy, aaw say jëf yooyu yëpp it maanaam di dem bay dàqu si ab xolam ngir tudd Yàlla googu muy tudd Yàlla. Su ko defee mbokk yi, suñu doon wax kon tudd Yàlla rek, dañuy wax ni lu màgg la, lu kawe la, te la say tegtal rek mooy Yàlla mi sant ay jaamam ñu jaamu ko. Mboolem loo xamante ni jaam bi def na ko rek, da ngay gis ni Yàlla daf say toftal tudd Yàlla. Moo tax bi nga xamante ni jaam bi joxe na ay faratay ajam ba pare, Yàlla lan la ko wax? Tuddama mooy fa isaa xadaytum manasikakum faskurullaha ka sikrikum abaakum aw asadda sikra. Nga gis ni foofa tamitam la Yàlla jeexale ginnaaw bi nit ki joxee faratay ajam ba àggal, Yàlla ni tuddale, tuddama, maanaam tudd gu baree baree bare. Naka noonu tamitam nit ki julli ba pare, Yàlla ne la ba tey tudd ma, fa isaa xadaytumu salaata faskurullaha qiyaaman wa qu'udan wa ala junubihim. Mun demee surat Nisaa yi nañ ko gis. Su ko defee loolaa tamit lam say tegtale mooy kon tamit ba nit ki jullee ba pare, Yàlla ne la ba tey tamit tuddal Yàlla, tuddal Yàlla tuddin gu bari nag. Waaye nag si façon boo ko defee nag, nga gis ni jaamu Yàlla gu ñu mën di wax rek, dañuy wax ni am na heure am na melo. Bu dee julli am na heure, am na melo wuñ koy defee, waaye dañuy wax ni tudd Yàlla moom amul heure, amul melo. Foo ko defee noo ko defee rek ne tudd Yàlla rek, moo xam da ngaa toog di ko def, moo xam da ngaa tëdd di ko def, moo xam da ngaa taxaw di ko def. Moo tax mu wax ni xiyaaman wa uqudan wa ala junubikum. Kon nga gis ni kon tudd Yàlla moom moo xam yoonu tool wala moo xam yaa ngi sa liggéey ba la, moo xam saa su ne foo toll rek tuddal noo ma tudde rek Yàlla nangu. Kon loola dafay tegtal ni kon tudd Yàlla lu kawe la. Nga aj wala nga aj ba pare tamitam Yàlla wala boog aywa, su ko defee loola tamit sa tudd Yàlla googu ginnaaw ba nga sa paree tamitam, bi nga xamee si ni Yàlla def na nga or, Yàlla ni la kat ginnaaw ba nga sa pare tudd ma, tudd ma. Moo tax mu ni wali tukmilu al iddata wali tukabbiru llah ala ma hadakum wa laalakum taskurun.
Waaw.
Su ko defee mbokk yi, yooyu yëpp di aju si tudd Yàlla. Kon gis nga nit ki bi nga xamee si ni kon jooxe ne faratay kooram ba eggal, Yàlla ni wali tukmilul iddata wali tukabbirullah ala ma hadakum. Kon takbir mooy ak taxmid, mooy sant Yàlla, tudd ka kàbbar, bàkk borom bi subxanahu wa taala. Naka noonu ki nga xamee si ni ma ngay loj di tabaski, Yàlla ni ginnaaw ba nga xamee si ni joxe nga loola, Yàlla ni soxlawul yàpp wa, soxlawul deret jalam, soxla mooy ak ragal Yàlla. Waaye aaya ba ma ngi ko jeexale kasaalika saqaraha lakum li tukabbirullah ala ma hadakum wa bassiril muxsinina. Kon loolu la nga say gisee tamitam mooy kon tudd Yàlla daal mbokk yi, booleem da ngay gis ni Yàlla santaane bu mu santaane rek bu koy jeexal daf say toftal tudd Yàlla. Kon la ñu say jëlee mooy ndekete tudd Yàlla lu màgg la, lu kawe la. Moo tax alquran yi ala bi zikrillahi tatma innul qulub. Kon tudd Yàlla mbokk yi si la ab xol di mën a stable, si lay mën a dale, nekk xol boo xamee si ni dara du ko yëngal, dara du ko fàbbi, Yàllay kase say fees dell. Su ko defee nag loolu mooy yoon wi nga xamee si ni mutasawif yu moom la ñuy soobu, moom la ñuy tamitam di jàngale. Aya, su ko defee mbokk yi, si loolu rek moo tax benn boroom xam-xam dafay wax ni tutabbib jismaka alfaani li yabqa wa tatruku qalbaka albaaxi marida. Mu ni ndax yow doom aadama da ngay sonne si sa yaram wii, sa jëmm ji, sa der bii nga xamee si ni dafay jeex, dafay jeex. Sa yaram wii nga xamee si ni dafay jeex, nga ndax danga siy sonne di ko toppatoo, di ko nettoyer, di ko diw, di ko sàkkul ak wér gi yaram, di ko faj. Waaye nag wa tatruka xalbakal baaqi marida, sa xol bi nga xamante ni nag moom mooy des te moom la Yàlla di compter ëllëg, moom la Yàlla di àttee ëllëg itam, xol boobu ndax da nga koy bàyyi mu fees dell ki feebar te fekk yaram wa moom mi ngi ni boy ya macha Allah, yaa ngi sa nangu ko sonn, waaye xol ba nag sonne woo ko moom xol booba nga xamante ni moom la Yàlla di dépendre buy àtte jaam bi. Mu ne ndax da ngay def noonu? Kon déedéet mbokk yi, loolu nag mooy yi ñu doon jàngale mbokk yi. Kon mu nga dégg si ni kon nit ki saafara xolam moo war a nekk gën a nekk yitteem, ba xolam nekk xol bu nekk salim, xol boo xamee si ni xol bi mucc si ay ayib lay doon.
Moo tax mbokk yi boroom xam-xam yi di wax ni li anna al amraad al xalbiyata sababu bu'dil abdi an illahi taala wa bu'dihi an jannatihi al xaalida. Ñu ni feebari xol yooyu nga xamante ni moom mooy gane doom aadama nekk si xolam, tuddoon nañ ko yu bare la, yooye yépp it nag nee na mooy nekk sabab soo xamante ni mooy waral jaam bi sori boroomam, te ku sori sa boroom da ngay daal di sori àjjana. Su ko defee feebar yooyu nga xamante ni julli mën na faa nekk, koor mën na faa nekk, aj mën na faa nekk, asaka mën na faa nekk, waaye yooyu yëpp bi ñu fi nekkee si jëmm nii xol ba ko war a lay taay pour jëf ja laab, xol ba nekku fa, parce que lan xol ba yëg-yëg ba fay nekk dafay dàqoo yëg-yëg ab Yàlla. Loola nag la tasawuf ñëw nag pour orienter nit ki ba tudd Yàlla tuddin goo xamante ni yëg-yëgam tuuti li muy def Yàlla rek lay doon, yëg-yëgam tuuti li muy yëkkati Yàlla rek lay doon, gis-gisinam lépp Yàlla lay doon. Su ko defee nag kooka nag jëfam dafay laytaayoo laytaay boo xamante ni bu sell lay doon, bu laab lay doon. Te loola tudd Yàlla mbokk yi mën naa yebbi nit fu gën a kawe njort fu mu jàpp ni nit mënu faa egg. Te suñu mag ñooñu ñuy tudd ñëpp si yoon woowu waxoon nañu ko, mooy wi ñu soobu woon ba toll fiñ ci toll bu baax a baax a baax.
Mbokk yi, moo tax boroom xam-xam yi wax ni inna suufiyata arbaabu acmaalin wa axwaalin la arbaaba axwaalin, fama ashala alkalaama wa taalima wa ma asxaba al amala wa tatbiqa. Boroom xam-xam yi di wax ni naka sufyanke bi, ñoom sufyanke yi daal ñoom ñooy boroom jëf, ñoom ñoo féetewoo jëf joo xamee si ni jëf jooja dafay màndargaal ci seeni jëmm.
Maanaam da nga leen ne jàkk xam ni ñii ñu baax lan, ñu fees dell ak Yàlla la ñuy doon. Waaye nag nekkuñu laa arbaaba axwaali, nekkuñu di ñoom xamee si ne ñoo cëroo ay wax, déedéet, ñoom nekkuñu ñu cëroo ay wax, waaye dañoo cëroo jëf joo xamee si ne dafay feeñ ci seeni màndarga bu baax a baax, ba nga xam ne ñii dañuy jaamu Yàlla te sellal jaamun ga. Mu ni nag kon fama ashalal kalaama wa taalima, wax ak xamle amul lu ko gën a yomb, mooy nekk ci ratatati te loola ngay ratatati jëfe woo sa dara. Mu ne amul lu ko gën a yomb, waaw. Waaye nag wama asxabal amala wa tatbiqa, amul lu gën a jëfe, lu gën a jafe jëf ju ànd ak ngay pratiquer loola, mooy di xam ba pare pratiquer la nga xam. Mu ni kon nag loolu mu tasawif loolu lañ leen xamee, mooy jëfe li nga xamee si ni loolu la ñuy jàng si not seen bakken, du mooyu lépp loo xamee si ni dafay beewloo bakken, dafay tax bakken fettirlu, ñu wan loola ginnaaw, waaye soobu si lépp luy yar bakken, te xam ne bu bakken yaroo rek ñu mën a daal di jaamu Yàlla, jaamu ko sell.
Mbokk yi, su ko defee loolu tax ñuy wax sayxu taalim. Sayxu taalim mooy ki nga xamante ni mooy sa sëriñ la si jàngal, jàngal rek la séq ak yow. Su ko defee moom xaj na la sa téere ba ak texte la lay jàngal. Sayxu tarqiya nag mooy ki nga xamante ni moom moo la yar, yar sa bakken, nga xamante ni daf lay yéege bu baax a baax a baax, nga xamante ni mbokk yi kooko daf lay sóob si ak leer yu baree bare. Kooko nag ya nga xamante ni mooy sayxu tarqiya, mooy ki nga xamante ni moo lay jàngal yoonu tasawuf, muy yoonu sufiyanke, waaye tudd Yàlla ak yar bakken. Nga xamante ni yoon woowa nag nit ki nga xamante ni dafa boole ñaari yoon yooyu mënta bokk ak ki nga xamante ni dafa yam sa wee rek. Su ko defee kooku day ànd ak xam ak jëfe, muy pratiquer la muy jëf sa la mu xam. Su ko defee chaque jour la mu xam dafay feeñ sa la muy jëf. Su ko defee loola nag daal di toog te sotti ku nekk di ak jaamu Yàlla gu màgg si moom. Su ko defee kon loolu mooy yoon wi nga xamante ni moom la mutasawif yi di soobu mbokk yi, ngir nekk ñoo xamante ni dañuy tatbiix, mooy dañuy pratiquer li nga xamante ni moom la ñu xam, waaye jëfandikoo ko sa naka borom bi subxanahu wa taala diglee. Su ko defee mbokk yi, moo tax mu ni kon lii di ab bunta boo xamante ni dafay gaaral ak di feeñal maanaam allati yutabiquha rijaalu tasawuf li wusuli ila rida illahi taala wa maxrifatihi. Kon yoon la woo xamante ni kon ñooñ sufiyanke si lañ soobu, waaye nag doñ ko pratiquer. Ñoom góor ñooñu nga xamante ni ay gaay Yàlla lañu, waaye nag lan moo tax li wusuli ila rida illahi taala wa maarifatihi, ngir àgg si làq ngërmandeel borom bi subhanahu wa taala, waaye ak xam Yàlla tamitam xam gu wér. Loola nag mu nekk loo xamante ni aw yoon loo xamante ni wa ma haza al manhajul amaliyu illa tatbixan li kitaabillahi taala. Yoon wii nag nekkul di wenn yoon woo xamante ni lu alquran sos la, lu dul ni lu alquran sos la, sunna tamitam sos ka. Moo tax mu ni illa tatbixan li kitaabillahi taala. Kon la ñuy pratiquer mooy téere bi Yàlla bi, te alquran moo ko jàngale, alquran tamit moo ko wane. Kon tasawuf nekkul lu sosu, nekkul lu sosu mooy lu bees, waaye dafa nekk loo xamante ni moo ko islaam si ngaal bee nag islaam la nekkoon, yonente bi alayhi salaatu wasalaam nekkoon ka, ndaxte waxoon na ni addabani rabbi fa axsana ta'dibi. Waaye tamitam ba ka Yàlla di tagg tamitam lam ko tagg mooy jikko ju tedd, jikko ju rafet, jikko ju màgg, te moom la doon jàngal saxaaba yi tamit di leen si entraîné. Te looloo tim mooy tasawuf, mooy yooyu nga xamante ni dafa dépendre si xol, muy jikko yu ñaaw, nit ki fexe ba maanaam tàqatlikook moom, waaye dolleeku si ay jikko yu rafet.
Su ko defee mbokk yi, fi ñu tëje rek moo tax boroom xam-xam yi wax ni li nga xamante ni mooy jëfee kon téere bi Yàlla boobu, waqtidaan bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa bi asqaabihi kiram ridwanullahi taala alayhim. Kon loolu ñuy def day nañ jàpp ni du lu sosu, waaye waqtidaan bi rasulillahi ak roy la gu ñuy jële si yonente bi alayhi salaatu wasalaam, comme niñ ko waxee léegi, ak roy tamitam jële ko si saxaabatul kiram, kon ridwanullahi alayhim, yal na Yàlla gërëm leen. Kon loolu ñuy def noonu la yonente bi daan defee, noonu tamitam la asxaaba yi daan defee, waaye noonu tamitam la taabiina tegoon seen tànk mbokk yi si dundin goo xamante ni daanañ fexe ba sellal seen jikko, rafetal seen jikko, génn sa yépp yoo xamante ni ay jikko la yoo xamante yu salte la, waaye nag fexe ba soobu si yépp jikko yoo xamante ni yu tedd la. Te loolaati mooy li Yàlla tagge yonente bi alayhi salaatu wasalaam, mooy jikko ju tedd, jikko ju rafet, jikko ju set wicc. Waaye looloo tim kon moom la ki nga xamante ni sufiyanke la, loola mooy li muy tàggat boppam.
Te loolaati moom la mag ñi nga xamante ni ñoom la ñuy roy, si loolu la ñu sóoboon seen bopp. Ba koo si xool jikkoom ak melokaanam, nga xam ne feesoon na dell ak mbaax, feesoon na dell ak yiiw, feesoon na dell ak ragal Yàlla, waaye mu nekk bañ a nekk loo xamante ni dafay lalu si làmmañ, waaye mu nekkoon luñ si lu fees dell la seeni xol ak seeni jëf di sa feeñ bu baax a baax.
Moo tax mbokk yi, boroom xam-xam yi ni inna suufiyata lam yabtadiu min manhajan, maanaam ki nga xamante ni ñoom ñooy sufiyanke yi, bu ñu jàpp ni kon yoonu bidaa la nekk, déedéet. Kon yoon woowa nekkul di yoon woo xamante ni bidaa la, déedéet. Walakinnahum saaru muttabiina li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama xawlan wa amalan wa axlaaqan. Kon dañoo nekk di dox di topp yonente bi alayhi salaatu wasalaam si jëfinam la yonente bi doon jëf, si waxinam la yonente bi doon wax, waaye si jikko ja nga xamante ne moom la ko Yàlla tàgg te muy wa axlaaxan ak jikko yooyu yëpp. Kon mutasawwif si lañ tegu pour roy si yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Jamono nag dem na ba amaana jàpp nañ ni loola du lu cëslaayu si diine, wala lu bees la, wala lu amul woon la. Déedéet mbokk yi, tur wee fi bees waaye jëf ji beesul. Te yonente bi alayhi salaatu wasalaam nii la doon tàggate saxaaba yi tamitam. Kon nag liñ ubbee si wax ji rek moo si nekk, mooy bu ñu dépendre si tur yi ba ni loola bidaa la, kon nañu dépendre si baata feq ni feq bidaa la, nañu dépendre si baata tafsirul Quran bi yonente bi dund saxaaba yi tafsir alquran amul woon, xamuñu ko sax ñoom, kon nañu wax ni loola bidaa la. Nañu wax yeneen xeeti xam-xam yu baree tam ni kon bidaa la, te loola yonente bi wala saxaabatul kiram ku si ñëwaatoon boo leen tuddalee wala tur si ay matière ñoom xamuñu ko. Kon mbokk yi, foofu la ñuy daaneel kàddu yi wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
وسيلة في الدنيا وآخرتي سوى الذي ساد
من يمضي ومن
مصطفى رم جام يا سوى الذي ساد
من يمضي ومن
مصطفى رم جام يا سوى الذي ساد
من يمضي ومن
مصطفى رم جام يا سوى الذي ساد
من يمضي ومن يأتي.